Nuyu baax a baax. Alors ñu ngi jàkkaarloog nag koo xamante ne nii il est l'une de suivre, mu nekk sama xarit, ah ñu yàgg man ak moom lool nag ci aar bi. Tey moom laa fekk fii ci ndogu gaynde yi, bébé Eva la ñu koy wax, borom le 23. Bébé Eva, maa ngi lay nuyu, ñi la wax nga nuyu internet.
Nee na maa ngi lay fay, di nuyu sénégalais yëpp, di profité di baalu ñëpp ak tey ñaan ñëpp jéggal ñu, Yàlla nangul ñu suñu koor ci barke Seydina Muhammad.
Lan moo waral sa teewaay fii ci ndogu gaynde yi?
Waaw, gaynde nag dafa nekk nit ku baax, nekk nit koo xam ne sans façon. Donc su wootee, donc mënuma def lu dul ñëw, ndax li sama yaay di wax rek, ku dul demale kenn du la ñëwal. Te wax dëgg Yàlla nit ku baax la. Bi ma ko xamee yàggul nag, Laman Ndiaye moo tax ma xam ko, muy sama góor, sama xarit moom Laman Ndiaye. Keroog bi may def sama anniversaire, moom Laman Ndiaye ñoo ànd ñëw. Donc fii moom ku
Maanaam lan moo la gën a remarqué ci gaynde?
Waaw, nit ku la, nit ku mën a wax lu baax la aussi. Franchement damay toog des fois mu may woo, defeel nii, waxeel nii, jaaral nii, te loolu moom nit ku la bëggul du ko def, parce que nit ku la bëggul xamul sax ci loo nekk bay jéem a lijjanti yi ngay def wala yi ngay wax. Donc nit ku baax la, ma koy ñaanal lii nii mu def nii mën ko at bu ci topp toppaat ci, Yàlla na def lu ko gën a rëy ci barke Seydina Muhammad.
Bébé Eva teel a ñëw.
Man ndogu lañ ma yëgal.
Yow gis naa fi gis nii la sama xarit bi.
Ah mais ndogu lañ ma wax de.
Yow Babacar yéen a fi nekkoon, Babacar dem na, yow laa fi gis.
Ndogu lañ ma wax de, newuñu ma cant de, man ndogu lañ ma yëgal.
Waaw,
Ndogu nag heure ndogu la, mën naa ne sax bi may ñëw ndogu ci yoon bi la ma fekk. Waaw, ma shootingoon démb, doon shootingal boos, yeewu ci ay nelaw rek daan ni kii naa tardé naa, ndekete maa fi jiit.
yaa fi jiitu de sama xarit bi. Man ba ma la gisee damay bébé Eva moom tey ñëw na pour ndogu si. Alors dañuy daal dugg nag ci actualité, parce que gis nañ bébé Eva ci koor gi tarkala macha allah, nga def retour bu am doole par rapport ak sa papa Ndiankou. Ñu gis la tamit mu nekkaat beneen ouverture boo xam ne def nga ko fële ca Aba, tourné diggante Aba ak Ndiankou.
Waaw, sotti seeg def si la, parce que mën naa ni daaw tourné wu ma ñànku te maa ngi doon tourné Galle No Stress. Kon ren su Yàlla dogalee may tourné ko avant, donc ku ne gis na nag ni mu demee. Nee naa leen de retour bu am jom tubaarikàlla, ndax nag kër googu sama kër la, ndax fa laa sosoo bébé ba mën di ko woo ci ay kii yu bari. Donc ñànku la, te ànd bu amul laale dëgguwul, te day am yoo xam toor di expliquer liñ koy wax nangam li amoon solo mooy ànda dara wàññeeku. Cofeel bi mu amoon ci man démb ak barki démb moom la am ba tey, bi ma amoon ci moom démb ak barki démb moom la am ba tey. Amul laale rek dëgguwul. Aba it nekk nit ku baax. Keroog bi mu taxawalee Galle No Stress muy daaw mu woo ma, donc ku ne gis na ni ma fay demee. Bu ma ñëwoon ñu xatal ma wala ñu am na ñu defee, dofuma dina jàpp ma, li ma naan géer laa waaye jikkoy, mais moom daf ma bëgg conseil yi, waxtaan yi ak lépp. Même buñ tourné wu téléphone am du jóge ci man, lu mu gis moom Aba dafa yëkkat téléphone am woo ma. Donc yal na leen Yàlla defal jàmm.
Gis naa benn épisode bu am doole boo xam ne moom nga def ci Ndiankou, muy retour Dubaï bi. Bébé Eva daf ko préparé. Bébé Eva daf ko préparé wala lan la loolu? Tëll boobu noonu.
Non, dañoo ñëw rek ñaa ngi ko expliqué ñu ne ren loolu la bind, donc ñu joué ko. Xam nga daaw comme joué wu ma, ren il fallait que ñu def loo xam ne lii moo lay mën a indiwaat ci kër gi. Donc dañuy def nga voyage yi, demoon nga Dubaï, nekk Yoff ne yaa ngi Dubaï comme yooyu noonu pour mu mën a am comédie.
Mais retour boobu dérangé wu la, texte boobu bi ñu la ko jox?
Nag lu may métti la naa ko bu baax, ndax ñun lépp dañ koy waxtaanee. Ñun suñu tournage yu ñaa ko amul bind, ay idée la idée. Bébé Eva bu indee idéem dañ koy valider, général bu indee idéem dañ koy valider, Ndaayaan bu indee idéem dañ koy valider. Ñun noonu la ñuy liggéeyee, ñun duñu bind. Bi mu waxee loolu aussi dama ko joué avec plaisir, parce que gisuma ci lu méchant quand même, te dara amu ci. Waaw,
Sama xarit nga, mais am na yenn yoo xam ne sax daaw ma la ko nungoo laaj, waaye bii moom faaw nga may ma ko rek ma laaj la ko, muy yenn détails yi nga xamante ne à chaque fois rek dañ koy teg ci sa der. Nga nekk jigéen mu metti torop, ah gis nañ ay yenn wax yoo xam dañ la koy waxal, foo dem ñu ne bébé Eva moo fi toog wax fa lii, ah nga nekk célébrité, loolu noonu boo ko déggee lan la lay def?
defuma dara, ndax fexe naa ba ñi ma war a xam-xam ma.
Loolu duma def dara parce que fexe naa ba ñi ma war a xam-xam ma. Man sama yaay bi ma jur, ñaari baat yi da koy wax. Mooy ko juddu nga ba toll ni nga toll, kenn mësula taaj teesante, juddu nga ba fierté la ci man. Mais man kenn gënu xam naa fi ma jóge. Man bu ma samay waajur xamee, ñi ma jege xam ma rek, ñeneen ñi garaawul, ay noo comprendre lañ. Te Yàlla dogal na ni fexe naa ci sama àddina man ba su ma nit bañee, su ma toogee ak yow nga bëgg ma. Wax jooju dama koy wax à chaque fois te nit ñi duñ ci sul ma dëggantaan yaay xam nañ koy Bébé Eva.
Alors dañuy dem ci actualité nag, naka nga à chaque fois dañ leen
Dégguma li nga wax.
diggante Betty ak Baye ak
Tournage yi tar yi ma nekkee gàll noo stress ba métti gi métti, yeewu tourné, heure tëdd jot nga tëddaat, yëguma dara, yëguma dara. La 23 de yëg naa ko moom, mooy ndogu yi incha allahu rabbi. Loolu jaadu na, moo wut si rakam, loolu jaadu na. Man maa yëgal sama téléphone, maa ko woo, maa ko yëgal sama bés. Na ñëpp ñëw. Man ñaawoowu ma ak kenn budul koor, rawatina weeru koor, ñaawoowu ma ak kenn. Li may wax chaque jour, ndogu yi turu ndogu la tudd, waaye sëñ Fallou laay tàntal man. Sëñ Fallou ba pare am ay xolu ay mero xolu jotee ak kuma barke Seexul Xadim ci nit lu ñaaw, Yàlla na ci sama kaw. Maam sama mag la te loolu laa mës a wax, aw ma kersa de. Mais lii ma wax nii, lii laa mës a wax. Sama mag la, sama xarit la, sama lépp. Yaay maam ma woo ko téléphone, mu ne ma wool maam. Kon donc man dama am ay kilifa, yaay maam sama kilifa la, sama yaay sama kilifa la. Buñ ma ko deflawul woon sax dama koy woo parce que sama mag la. Donc maa ngi xaar ñëpp, moom bés bi bisam la, ndax guddi gi guddi sëñ Fall la, moom moo ko moom.
Actuellement le 23 fan la toll?
Gunaas la, Gunaas. Boo ñëwee ba tali Gunaas rek, koo laajtee ndogu yi dañ la koy wan ci kàttanu Yàlla. Ñëpp ñëpp, affiche bi mooy invitation yi pour ñu naan Bébé Eva woo ma, affiche bi mooy invitation yi, ndax man déjà.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax, ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rekk moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.